Phénomène bi loolu duñ ko néewal, mais nañu wax ak tamit ñii di njaboot gi, ndax ñii di jógee ci kër yi di dem ci gaal yi, yaakaar naa ne wàcc nañ fa ay waajur yoo xamante ne buñ leen nëbbatoo it, ñoom it war nañu mën a toog di sensibiliser seeni doom. Képp koo xam ne am nga yaakaar ne sa doom xelam mu ngi ci dem ci tukki, parce que dinañ ko waxtaanee wala ñu wane benn bëgg-bëgg boo xam ne jëm na ci tukki, nañ leen di sensibiliser, parce que li am fële ca Tugal, ñoom dafa mel ni dañ ko umpale. Foofu du Eldorado bi ñu ko foog la Europe doonoon démb, doonatu ko tey. Saraxu bi ngay gis ci Ndakaaru ci mbedd yi, da nga koy gis léegi Europe. Boo demee ci suufu métro yi, ci gaar yi, ba ci mbedd yi, da ngay génn ñu lay dogaale di la ñaan 1 euro, 5 euros wala 10 euros. Amaana ñoom dañoo fàtte ne foofu y a des sans-abri. Am na ñoo xam ne foofu bu sedd jotee dañ leen di yóbbu ci ay foyer, parce que ci mbedd mën nañu dëkk. Gis nga New York, semaine passée am na sax benn manifestation bu ñu fa def avec le maire pour jéem a xool nan la ñuy xeexee lu jëm ci sans-abri. Gis nañ ne New York bi nga xamante ne mu nga ci États-Unis dafa bëri ay sans-abri. Kon foofu bu fekkoon liggéey am na fa, mbir yi yomb na comme ni ñu ko foogee, yaakaar naa ne duñu fa gis ay sans-abri, mais aussi duñu fa gis ñoo xam ne dañuy saraxu di tàllal loxo. Loolu la ñu war a xam. Europe nam meloon ak fi nga xamante ne mooy réewu tubaab yi melatu ko, ndax àdduna fi mu toll nii liñ naan cin bi fépp lay baxee. Loolu la nit ñi war a xam. Nañu toog fii ci dëkk bi, buy neex ak buy métti, ñu xam ne fii moo tane, parce que nag tukki tumuraanke da cee gaaw.
Abdoulaye, yow itam, ginnaaw bi ma la nuyoo, ñu gis ne ba tey sensibilisation bi terewul nit ñi dañuy dem. Boo xoolee, am na ñoo xamante ne ca quartier bi may tudd léegi di Golf bu nekk ca Mbour, 59 ci ay ndaw dem nañ, mais ba tey jii gisuñu leen. Ñoom itam ñu ngi demander aide pour ñu jàppale leen ci seet gi. Est-ce que tey jii jotul ñu daal di def comme ni ñu defee ay assises jëmale ko ci wàllub xeexum mbëkk mi?
En tout cas, li nga xam ne intercepté nañ leen, secours la. Parce que ñoom itam peut-être qu'ils allaient droit véritablement si li nga xam mooy ñàkk bakkan. Ba tax na tey marine def na loo xam ne lu am solo la ba secourir ñi mu war a secourir. Waaye nag gis nga ñii ñu andiwaat, ku si amaat occasion jëlaat gaal, da ngay jëlaat gaal. Pour dire que instant bi nii, jamono ji, ndaw yi fu mu toll nii, xaw ma daal lu dugg seen biir nopp yi, waaye defe naa ni pour ñu bàyyi gaal gi moom du jafe. Ba tax na nag dañoo war a def, dañ ko war a def un débat national. Débat national boo xam ne, comme ni nga ko waxee, mu mel ni xeetum assise yoo xam ne daañu mën a waxtaanee li nga xam moo jëm ci phénomène immigration clandestine, liggéey ci ak ay partenaires yu wóor pour xool effectivement mal bi xam nañ ko, cause bi xam nañ ko, ñu seet itam naka la ñu mën a apporter des solutions alternatives li si jëm si immigration irrégulière bi nga xam ne la majorité des jeunes malheureusement du ñu yegg te si géej gi la ñuy ñàkk seen bakkan bu ñu leen wàlluwul. Donc jàpp naa ni il faut ñu xool daal ñu su mënee andee ay saafara, mais saafara bi defe naa ni nag warul nekk sujet tabou. Dañ ko war a waxtaanee, moo xam le gouvernement, moo xam l'Assemblée nationale, moo xam beneen démembrement état, moo xam structure société civile, moo xam yeneen entité, mouvement, association, ASC, pour ñu effectivement ñu xam ne sensibilisation bi war na gën a mën a yokku pour trouver également d'autres alternatives bu mën a remplacer li nga xam di gaal yi pour ndaw yi bu ñuy dem itam. Amaana ñu ñëpp dañu mën a dem, mais tam ñu dem dans des situations beaucoup plus régulières pour mën a yegg ci jàmm ba pare ci tey ji bakkan, amaana sax ñu nekk dans des conditions beaucoup plus favorables pour mën fa am li nga xam moo di liggéey, wa illaa liggéey goo xam ne jiitu na par rapport ak ay accords yoo xam ne xëy na état ak état war nañ ko mën a signer.
C'est important. Dañuy àddu ci leneen lu soxal nag ay chiffres yoo xamante ne itam Association des travailleurs du secteur des bâtiments ñoo ko daal di xamle. Jàpp nañ ne nag 100 boo jël ci wàllu pourcentage, 80 yi yëpp nag dafa nekk bâtiment yoo xamante ne awuñu ca yoon, maanaam norme yi jëm ci wàllu tabax wa. Loolee nag tax na ba secrétaire général bi di Alassane Seck daal di koy wax. Moom dafa jàpp ne rek nguur gi war na jukk bu baax a baax ci wàllu wi. Bu ko defee nag ñu daal di càmbaraat bu baax seen ab secteur bi nga xamante ne moo di secteur bu bâtiment bi. Alassane Seck la ñuy teewlu ak Mamadou Fofana.
Dama naan ñu bari ci Sénégal ñu ngi en danger parce que tabax yi xamuñu yan étape lañu war a jël pour tabax d'abord, ndax booy tabax amoo ingénieur, amoo bureau d'étude wala maçon, ñoo ñëw di def seen business rek di liggéey. Ah, yu mel nii dina am na bari la répété waat manque de sérénité ak manque de compétence, ndax am na ñoo xam ne sont compétents mais dañuy gën a xool côté business bi, am ñoo xam ne xamuñ sax loolu nag. Bu amul ay seet bala ñuy jox nit autorisation de construction, ñu xam ndax tëboo benn étape pour construire ou pas, kan moo war a tabax, kan moo war a contrôler. Après responsabilité yi après di ko mën a situer. État mooy organiser secteur BTP. Balaa ñuy jox kenn autorisation de construction, ñu xam ndax def nga étude Du sol, ndax def nga plan béton armé, ndax ban ingénieur ñu agréé war a surveiller travaux yooyu. Après nag ñu doog a xam ndax maçon bi ko war a liggéey qualifié na bu baax. Loolu nag organisation état rek moo ko moo.
Ñu daal di fàttali ne rek ni ki démb juróomi doomi aadama ñoo ñàkk seen bakken ci daal maanaam rek immeuble R+1 bi daanu woon fële ci cité Cyprès, nekk ci commune bu Rufisque Ouest, sortie 9 bu péage bi. Foofee nag tey ji ba ñu fa delluwaatee nag lañ fa nemmeeku moom moo di tristesse. Waaye itam ñu gis ne nag ba ñuy génnee yenn néew yi ak li nga xamante ne moo di ñi ci daal di loru ci kanamu njaboot bi, da ngay gis ne tiitoon nañ loolu, waaye itam amoon njàqare par rapport ak li nga xamante ne moom la ñu dund ni ki démb. Ñu dem delluwaat foofu ànd ci ak sunu ndaw yi ñu toogal foofee ci Tëngéej di Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Ci béréb yi jéye ji amee woon, jalu xeer yi, béton bi ak fer bi leeral ca dayok musiba bi. Moonte day bâtiment bi na mu bindoo woon wéralul dara ci kaaraange.
Parce que liggéey bi li fi nekkoon yëpp ay risque la. Képp ku romboon fii nii xool bâtiment bi, dinaa ñii li ñuy liggéey risque la. Parce que bâtiment boo xamante ne liggéey nañ ko ba pare, nga nekkaat si suuf di gasaat si suuf ba jot ay semelle, bu ko si tegaat yenn poto pour mu jàpp bâtiment bi, loolu liggéeyu risque la. À tout moment bâtiment bi mun na ñëw sa kaw parce que xamoo ban poids.
Mbokk ak xaritu ña ca loru dund nag lu metti ca ba ñuy amee l'opération bi ngir wàllu leen génne néew ya ak identification bi jafe woon lool.
Zone nappe la te dañ doon gas semelle yi pour renforcer waat ko. Waaw, xëy na diisaay bi nag dafa diisee kaw, xëy na affaire bi si la arrivé wàcc seen kaw.
Mais gàcce galaama sapeur pompier, les soldats du feu, ils ont tout fait, macha Allah, ils ont fait leur boulot. Démb laa gëm sauver ou périr.
Dëkkandoo leen ñoom gannaaw si gi ñu nekk nag tey ji si tekkaaral néew na lool ñu bëggoon a àddu ci mbir mi.
Ndeye Fatou, bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne moom moo di bâtiment yi faral di daanu, ñu jàpp ne ci ñoom ñooñu 80 % yoo xamante ne duñu respecter normes yi ñu leen tegal. Est-ce que tey jii yooyu faute bi mënuñu ko rejeter également ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo ŋànk li jëm ci wàllu saytu woowu?
Wàllu saytu bi ñoom am nañ ci wàllu, Fatima, ndax nguur moo war a xool nan la ñuy délivrer li nga xam ne moo di autorisation de construire, te loolu ci ay normes lañ ko war a teg. Dafay laaj nga wut xam-xam wala sax nga wut xalaatu ki nga xam ne mooy entrepreneur. Xam nga fii sous développement, Fatima, baaxul, te ñun sous développement daf ñoo topp ba topp ñu ci suñu dundin ak suñu nekkin. Ndax bu fekkee ne yow da nga bëgg a tabax sa kër, war cee investir ay millions, marché bi nga xamante ne mën na bañ a yegg ci ay millions nga war ko jox entrepreneur mu mën laa teg ci benn plan bu baax, wala nga jox ko architecte mu mën laa rëddal kër, seetal la aménagement boo xam ne dina doon sa njëriñ yow ak sa njaboot. Yaakaar naa loolu sous développement la, ndax ki mën a jël ay millions jëndee ko terrain, jël ay millions tabaxee ko kër, mën naa jël as comp ci loolu, wut xam-xamam màcc ci li nga xam ne moo jëm ci tabax, mu mën ko cee dëkkal. Bu ko defee normes yi mën a wuyu ak li nga xam ne moo jëm ci long terme. Parce que tamit bâtiment yi ku ne lañ koy jox, da ngay xool nga gis ab maçon boo xam ne bu amee 10 ans d'expérience sax ñu ne entrepreneur la, wala nga gis koo xamante ne bu yàggee ci maçonnerie yi nga ne kii war naa ko mën a jox ay chantier. Mais loolu moo fi am parce que nay nañu pour dem di recourir ci ñi nga xamante ne ñoo di entrepreneur yi ak ñii di architectes yi, te ñooñu ñoo war a rëdd kër yi. Mais aussi service yi nga xamante ne état moom moo leen ngardaaju war nañu tamit di saytu lu jëm ci tabax yi. Xam nga tey jii démb li am Rufisque, loolu bettewul. Chaque soo seetloo nawet bu jot Dakar di nga dégg fii étage bu fi nërmeelu. Bu dul Médina, doonul Grand Dakar, doonul Parcelles Assainies, dina doon Tëngéej. Mais loolu ça veut dire que état ci boppam mu ngi seetaan. Te tey jii képp koo xamante ne décédé ti nga ci yenn normes yi nga xamante ne ci ay bâtiment yu yàgg la, mun na jàpp ne état moo seetaan, te non assistance en personne en danger wala mise en danger de la vie d'autrui la. Ndax yenn bâtiment yi ñu recensé ne nañ ko nërmeel, mais loolu lan lañ ciy xaar? Dañuy xaar nit ñi di fa faatu, di fa faatu. Bu dee nag li am ci Cyprès fii bâtiment bu bees la, mooy li ma la wax. Boo wutul ñi nga xam ne seen xam-xam màcc nañ ci wàllu tabax, joxoo leen sa chantier, mais bu ëllëgee bu dëkk jotee loo ca fekk rek nga xam ne la nga daan sakkanal ca li nga doon tabaxee.